Asalaamaaleykum la famille, maa ngi cher sama fans yi, maa ngi bëgg ñëpp. Dafa am loo xamante ni dama ko bëgg partager ak ñi may bëggee. Man bu sumoon xam ni kan am na doomu aadama yu soxor comme nii. Nit defu la, waxu la, ngi bëggal nit ñi, nga koy gis muy dem nii rek, am joie de vivre. Am ay góor yu fexe ba ne la demal nga génn ak Tafi pour nga yàq ko. Nga ñëw ci man, ñuy génn tey, ñuy waxtaan. Ok, amul problème, nit kese la, nit kese la. Man jigéen dama ko fonk, dama ko respecté. Am na nooy ñëwee ci man, dama lay yërëm. Pourquoi pas je sors avec toi, génn ma kenn. Ça fait un bail, j'ai pas de copine. Tey gel bi ñëw na nekk ak man, ñu ngi waxtaan appel vidéo. Léegi mu jël sama vidéo yi ñuy waxtaanee man ak ma appel vidéo. Yàgg na bi ma dalee envoyé ay vidéo, ma koy suturaal, ndax man duma toroxal jigéen. Sama yaay jigéen la, ku ne xam na ni xam na fi ma teg sama yaay. Kon duma toroxal jigéen, ak lu ma jigéen mën ci def dama koy gérer. Mais gel bi jël sama vidéo envoyé ko Kocc. Kocc woo ma di ma chantage, di ma wax du n'importe quoi. Ma ne ko nag li may chantage aw ma ko, jëlal sama vidéo nga dugal ko, nit ñi bàyyi ma, nga yàqal sama àdduna, amul benn problème. Mais man je pense que tey bégal jaamu Yàlla yi may def tey ba man je pense que tey damay bégal nit ñi rek te Yàlla tax. Mësuma def luñ may xeebee jamais. Di tax may jooy nag, man maa ko xam, ndax damay jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla. Fama, Fama, da nga dugg ci man pour yàq sama life. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow. Yaa dugg ci man, génn ak man, yaa dem jël vidéo yi joxaat ko Kocc pour yàq ma. Amul benn problème, jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Maa ngi xaar vidéo yi, heure buñ ko dugal baax na, na mu ñëpp bàyyi. Sama xolu yaay dina metti, amul problème, nit kese la, mais dina ma jàngal lu bari sama àdduna, dina ma jàngal lu bari sama àdduna. Dama am lu ma metti trop, barki Seydina Mohamed, mais Yàlla.